فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام.
Di sàkku nag ci surtout élèves yi ñu may ñu ak dal ak dégloo, ndax bu fekkee day wax ngay wax, daanaka moom li muy wax du la amal njëriñ, te moom li muy wax xam na ko pare. Xëy na nag moom su waxee dina jëriñ boppam, mais su yow miy wax dina jëriñ, loolu mooy question bi. Kon ñu ngi sàkku si ñëpp rek ñu may ko ak déglu, mu leer ngay leeral, ñu mën a ñaanalante ba beneen yoon, incha Allah. Kon monsieur, comme bisimilah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne si turam ak santam. Ginnaaw bi ñu tàmbalee nuyoo bi nag ak ziar bi ci kilifa daara ji di Ibrahima Tine, moo koy ziar bu baax. Noonu la ñuy toftalee ziar bi aussi ñi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal liggéey bi. Buñ ci wàññee ku mel ni Ibrahima Khalil Thiaw, dina yóbbaale ñëpp. Noonu la ñuy ziare aussi suñu yaay yi nga xam ne ñoo fi teew, ak suñu soxna yi, ak suñu doom. Noonu la ñu nuyoo aussi ressortissants yi nga xam ne ñoom jaar nañ fii ci école bi. Donc niñ ko waxee rek, waxtaanu tey jii dina doon waxtaan bu am solo ci ñi nga xamante ñoo ko teewee, ndax bu ñu waxee dañuy waxtaan ci environnement. Environnement nag mu doon baat boo xamante ne baatu tubaab la, waaye baat boo xamante ne kenn mënagu koo firi ci wolof, tey ko ko ci wolof. Waaye nag dinañ ci jéem a def ay wasaare yoo xamante ne mooy tax ngeen comprendre lan mooy environnement. Environnement, buñ ko waxee, mooy lépp lu ñu wër, lépp lu ñu wër mu ci environnement bi la. Bu ñu waxee lan lépp lu ñu wër mooy lan? Suuf si ci la bokk, géej gi ci la bokk, jaww ji ci la bokk, gàncax bi ci la bokk, lépp ci la bokk. Kon loolu mooy environnement. Nga xam ne doomu aadama kon dañ ko wàcce ci biir environnement. Te environnement boobu, doomu aadama dafa am ak moom ay relation. Relation yi mu am ak moom nag, bu ci jaarul ni mu ko war a jaar, mën na koo détruire, mën na koo yàq. Day may yàqal bu ma defee bâtiment, day obligé dagg garab yooyu. Léegi nag bu daggee garab yi, luñ ci war a teg mooy mu jëmbataat yeneen yoo xam ne ñoo koy remplacer, ndax dinañ ñëw ci njariñu garab. Garab yooyu aussi am na ñeneen ñu koy dagg. Mën nañ cee compter ñi nga xamante ñoom ñooy menuisier yi, wala ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay bois menuisier yi, ndax garab mën nañ koo ñàkk a dagg. Buñ ci ñëwee ci solution yi, di ngeen xam nan lañ koy war a defee ba nga xam ne buñ ko daggee, nan la ñuy def ba remplacer ko. Kon garab mën nañ koo dagg, ndax table bi ñu tiim nii garab la, waaye néeg yu bari ay garab di ngay fekk ci ay bant. Boo leen duggee ci biir néeg yi, di ngeen gis armoire, ay garab la. Di ngeen gis angle di boo leen demee ci géej gi, di ngeen gis ay bateau. Bateau garab la ndax bois la. Avion garab la ndax bois la. Ñu bari xamuñu woon ne avion bois la. Avion kenn du ko defare weñ, amul benn weñ bu nekk ci biir avion. Buñ ko defaree woon weñ, du naaw.
Ndax weñ dafa diis. Bois lañ koy defaree, inox, aluminium, nga xam ne xeetu yooyu dañoo xaw a oyof. Daal bois la. Kon nga xam ne kon bois mënuñ moo garab mënuñ ko ñàkk a dagg, ndax li muy defar ci biir population bi dafa bari. Waaye bu ñu leen daggee ba pare, nga xam ne remplacer wuñu garab yooyu, jabatuñu leen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo leen mën a remplacer, lan la mën a jur ci population bi? Loolu moom mooy conséquence bi, ndax cause bi mooy lu waral ñuy def garab yi. Wax naa leen dañ koy dagg ngir defar ci ay lal ak armoire ak avion, bateau, gaal ak et cetera. Waaye buñ ko daggee ba pare, remplacer wuñ ko, lan lay jur ci population bi? Lim ciy jur bokk na ci garab ndike oxygène bi ñuy noyyi ci garab yi lay jógee. Garab yi ñoom ñooy fabriquer oxygène, sànni ñu ko, ñu koy inspirer di ko noyyee. Waaye ndike garab yi aussi am na lu ñuy noyyee. Ñoom lu ñuy noyyee mooy suñu gaz carbonique bu ñu génne, moom mooy demaat ci ñoom, ñoom moom la ñuy capté aussi di ci noyyee. Kon da ngay gis ne day doon le phénomène de la respiration. Te bu ñu waxee la respiration, c'est l'entrée de l'air, mais aussi la sortie de l'air, l'inspiration et l'expiration. Inspiration mooy boo xëccee ngelaw li mu dugg sa biir narine yi, jaar dugg ci biir poumon yi, nga noyyi. L'expiration mooy boo génnewaatee ngelaw, donte doonul ngelaw, mais gaz carbonique la, parce que lu tàng lay doon. Raison pour laquelle gaz boobu mënut a ñàkk a génn. Bu génnul, nit ki mën na koo indil jural ay jafe-jafe. Léegi gaz boobu nga xam ne moom la ñuy dégager, moom mooy dem ci garab yi, garab yi capté ko, daal di ko nooyee, transformé waat beneen oxygène, sànniwaat ñu ko. Ñu ko di Sëñ Tuubaa ñëwee teg si ñu tàmbalee gor garab yi, ci la animaux sauvages yooyu ci la ñuy commencé di daw di demaat, parce que animaux sauvages yi mooy mala yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi. Ñoom du ñu nekk foo xam ne amul ay garab, dañu obligé daw demaat. Nga gis ne kon garab yi, saa yu ñuy nit yi di teg si, dañuy gën di wàññeeku, ndax nit yi dañ leen di xel di gor. Te buñ leen di gor, conséquence bi day gis ne taw yi dañuy commencé di wàññeeku ndànk-ndànk. Loolu nag yomb naa firndeel. Boo gisee fii ci Sénégal, am na zone boo xam ne moom moo gën a bari taw ci Sénégal. Kuñ ko laaj fii dina ko xam. Zone sud du Sénégal moo gën a bari ay taw, ndax foofu 6 mois lay taw. 6 mois moom lay taw sur 12, 6 mois sur 12 moom lay taw. Zone boobu mooy zone Casamance bi. La ko waral mooy Casamance ay garab kese la. Casamance man nekk naa fi, am naa fa 5 ans, xam naa Casamance garab kese kese la. Diggante fi ak Kër Mor mënoo faa gis. Te foofu suñu borom moom da leen beral loxo. Foofu ay niima yii nii amu fa. Mangue, orange, citron, mandarine, pomme, donc et cetera moom moo fa nekk. Nga xam ne garabu fruit ci fruit yëpp ñoo nga fa. Nga xam ne foofu da nga gis, dinaa ci gën def tuuti hors sujet. Bu ñu fa nekkee, fi ñuy xamee ne kii gan la fi, boo fa demee dañ koy xam ci lekk bi, ci nga koy xam, ci la ñu xamee ne kii gan la. Parce que am na mango yoo xam ne kenn du ko fa lekk, mooy mango yu ndaw yi ngeen di gis ñu koy jaay ci marché bi. Day koy bo da ngay gis ci mu ne ci kii kaw garab bi, ñor bo daanu complètement, nga xam ne suuf dootoo ko gis ndax ay mango. Waaye lan moo koy lekk? Nag yi ak mbaam yi, ndax fas amu fa. Nag yi ak mbaam yi ñoo koy utiliser. Léegi nag comme ñëw nañu, xamaguñu li xew, to mango yu neex lay doon. Ñu yaakaar ne moom lii moom la kii lay doon. Xam naa ne njuufeen yi moom buñ fa duggoon, xam naa ne dañuy am problème. Nga gis ne dañuy topp mango yi di lekk, am ku ñëw fekk ñu fi ne: "Ah, xanaa yéen ñi ay gan ngeen?" Ñu ne waaw. Mu ne: "Waaw, loolu lii looloo ko waral de. Yéen mango yu baax yaa ngi ne, bàyyi leen mango yi nga xam ne mala yi ñoo koy utiliser." Nga xam ne foofu gis ngeen suñu borom ni mu leen defaree xéewal foofu. Nga gis ne mandarine bi nga xamante ne dafa cher, dañ koy gis mu dem ba wow ci kaw garab yi, wow complètement, parce que kenn du ko witti. Mat moom dafa dëgër bopp, dañ koy door ay yet ba sonn, Day tasaaroo, da ngay obligé jël dara, paaka, lonk ko ci kii benn bant, di ko lonk, di ko dagg muy wàcc, ndax day waay. Mais aussi moom ni muy saxee kéemaan la. Mag du sax, du moom garab la boo xam ne du sax beru. Day fekk garab sax ba pare, mu ñëw sax ci suufam, laxasu ko, jaxasu ko ba pare, xay ci kawam, doog di meññ. Nga xam ne foofu garab yi bari nañ bari waay boo xam ne set day wane ne taw bi foofu lay tàmbalee Sénégal, fa lay mën naa daanu asma jaar ci faatu. Yow mi ko def, yow yaa ko rey. Raison pour laquelle rey nit nekkul ne da ngay jël sa paaka rek ñëw jam ko, mbaa nga goor ko, mbaa nga door ko pistolet. Nit mën naa rey nit te laalu ko. Loolu tax def leen très attention. Pollution boobu boo ko defee day indi ay feebar yu bare, des maladies cardiovasculaires yoo xam ne mën naa arrêter directement nooy nit ki, mën naa arrêter automatiquement li nooy ci nit ki. Loo tax dañ cee war di def sensibilisation ci population bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy taal mbalit bi, ñu bàyyi ko. Mbalit kenn du ko taal, mbalit kenn du ko taal. Mbalit dañ koy recycler, dañ koy defaraat. Bu dee neefare mala yi, mën nañ ko fabriquer waat bu def ci engrais, mën nañ koo tuur ci tool yi, tool yi gën a naat. Dégg nga, bu dee beneen boo xam ne yaakaar yére yi nga xamante ne dañ koy taal boole ko, am na koo xam ne muy naan sew gis yére yooyu pour sol ko, nga dugal ko ci poubelle mbaa ci mbuus dem maye ko, moo gën nga di ko taal. Permis yi, perméable yi, waroo koo taal aussi. Boo ko gasee ci biir suuf si, day yàqaat suuf si. Bon, ngir nga gis ne loolu lu am solo la. Pollution éolienne boobu am na ñu koy def fii ci koñ bi. Ku koy def, bu demee, bu nekkee seen kër, boo demee waxal waa ji koy def mu bàyyi ko. Fu mu ko taalee, ñëppay daw dugg seen biir néeg. Te boo duggee sa biir néeg itam taxul ngelaw da lay fekkaat ci biir, parce que li ko waral, oxygène fi ngay dugg noonu di laqatu noonu, oxygène bi moo nga fa. Oxygène mooy li ñu nooyee. Foo laqatu mu fekk la. Parce que bu leen fàtte, nit yi dañoo nekk ci biir benn boule de gaz boo xam ne ñu ngi ci biir aduna bi. Nga xam ne gaz bi, comme ñu ngi fii ci biir, doo ko gis. Ni ma ko mën a misaale mooy am na loo xam ne mu ngi tudd en français le brouillard. Brouillard mooy lan? Brouillard mooy lay. Lay mooy Yàlla bu tawee bu taw ji jeex, li ci mujjee di wàcc noonu, brouillard. Nga xam ne nit ki bu taxawee fii, da koy seen, da koy seen ci kanamam, dootul, day gis ne maanaam day dem sax ba dootul gis li nekk ci kanamam. Su ko àggee fa nga xam ne moom la doon xool, est-ce que dina ko gis? Noonu la ñu defee nag. Loolu mooy couche d'ozone bi. Couche d'ozone boobu, saa yu ko détruire, xamal ne de plus en plus feebar yi dañuy gën di bari, te loolu moo waral feebar yi. Bu leen ci kenn nax. Médecins yi wax nañ ko, sensibiliser na ci, ñëpp wax na ci, waaye ba léegi nit ñi dañoo dëgër bopp. Loolu moo waral feebar yu bari. Pollution bi, saa yu yàqoo, couche d'ozone bi écarté wu, taw yi dañuy xel di raar. Da ngay gis ne nawet di amati, am na ñoo xam ne duñu am taw, te loolu yëpp couche d'ozone bi moo commencé di yàqu. Couche d'ozone bi bu yàqoo, dañuy def face à face avec le soleil. Nga xam ne lu bari bari dañu mën nañ ko cee wax, waaye temps bi du ko maye. Nga xam ne ni àdduna, juróom-ñaari àdduna moo am. Juróom-ñaari àdduna boobu mooy Mercure, Vénus, Terre, Jupiter, Uranus, Neptune ak Saturne. Am na ñoo xam ne dañ ne juróom-ñett la, Platon ci Mars ci la bokk, waaye juróom-ñaar yi moom leer na. Te ci juróom-ñaar yooyu yëpp, ñaar yi ñoo nekk ci kaw. Benn bi mooy ñun ñi, mooy Terre, la planète Terre. Loo tax ñu naan suuf Terre. Am na yeneen ñaari àdduna yu nekk ci kaw. Mën naa fekk nit nekk ci àll bi, kii bi lakk ko, parce que gis naa koo xamante ne daa demoon ci àll bi yor vélo, comme nitu àll yi moom ay vélo lay yor parfois bu ñuy voyager, dajeeg benn feu de brousse ak daay bi. Mu dajeeg daay bi, dafa daw a daw a daw ba son pédale ba son daay bi di ko fekk, di ko topp, ndax doole lay àndal ak ñax bu wow bi, ñax bi dafay bari. Mu daw a daw ba son daay bi da koo mujjee jot, rey ko. Nga xam ne du ci yem. Daay boobu ñaata mala lay rey ci kaw suuf si? Si ndax yeeg, gunóor yeeg lépp da leen di rey, jinax yeeg yëpp da leen di rey. Nga xam ne loolu conséquences yi kenn mënu koo compter. Lu jar a moytu la aussi. Ci ba léegi ci forme de dégradation yi, mën nañ ci wax érosion hydrique. Bu ñu waxee érosion hydrique mooy L'érosion de l'eau boobu ba léegi hydrique day dem ci géej gi ba léegi. L'érosion de l'eau foofu, ginnaaw bi ñu defee l'extraction du sable marin, ci suufu géej gi, ndox mi géej gi avancé na, nangu kër jàmbur yi. Mais foofu da ngay gis ne le fait que muy avancé noonu di nangu, loolu mooy érosion hydrique. Nga xam ne géej gi ci boppam kenn dootu moo fa mën a toog foofu di feexlu, day am poussière aussi. C'est comme voilà. Donc am na ce qu'on appelle pollution éolienne aussi. Pollution éolienne boobu xeetu yàqu-yàqu environnement bi la. Pollution éolienne boobu aussi am na ku koy def ci koñ bi wala ci koñ bi fii, parce que daf may dama koy sentir. Lan mooy pollution éolienne? Pollution éolienne mooy ngeen jël mbalit, mbalit bi bi ngeen ko boolee, au lieu ngeen jël mbalit bi am dugal ko ci ay pot de mbalit, oto mbalit bu ñëwee yóbbu ko, parce que gis naa ne fii sax àll organisation bi dafa des, ndax mbalit normalement waroon nañ ko mën a organiser bu def ko recyclage. Mbalit amul, lépp loo sànni am na lu mu mën a jëriñ. Gis ngeen ne mbalitu tubaab yi moom la ñuy jëriñoo ñun ñii, la ëpp ci li ñuy sol mbalitu tubaab la. Xam ngeen bal, bal mooy foog jaay. Tubaab yi dañ ko sol ba pare, frigo yi ngeen di jaayee yëpp utiliser nañ ko, oto yu bëree bëri dañ koo dawal it utiliser nañ ko, mbalit la. Mais nan la ñu war a def? Kon organisation bi moom moo des. Cela veut dire que fii Sénégal dem nañ jéem a copier tubaab bi, waaye ba léegi civilisation bi dafa des. Bu ñu defee pot de mbalit ci mbedd yi, même ci biir teew yi sax appliqué wuñ ko. Ci biir pot de mbalit bi da ngay gis ne ceeb ci biir, ay yére ci biir, ay weñ ci biir, ay dal ci biir, ci même pot de mbalit. Loolu mosta, loolu comme mosu ko gis. Pot de mbalit bu ñu ko defee pot de mbalit bii pour yére la, bii nii pour lekk bu des la, parce que bu ne daa am lu muy mën a defaraat. Bii pour weñ la, nga xam ne ferrailleur bi bu ñëwee mën na koo jëlaat yóbbu ko. Bii pour lii la, bii pour lii la. Nga xam ne organisation boobu ñun dañ ko desee def. Phénomène boobu dama ko gis fii Touba, mu doon loo xam ne naqar na ma lool. Da ngay gis fii, boo génnee fii da ngay gis ay ñoo xam ne dañuy yor ay saretu mbaam di tiit suuf si di ko jaay. D'un ay bakkaar am na ci, ndax fii ci Touba amatul foo mën a tibb ci suuf te nekkul ci këru jàmbur, parcelle jàmbur la. Suuf soosu ngay tibb di ko tibb, këru jàmbur bi bu demee bu taxu si ab kamb la fay fekk. Yàlla bu tawee kër gi tax te yemu ca. Moom da ngay gis am na koo xam ne fii daaw day tib suuf si di ko tib ba jot tuyau, bàyyi ko fa. Bi mu bàyyee tuyau bi foofu, mooy tuyau central bi nii, bàyyi ko fa, pël yi fekk ko fa, gor ko. Biñ ko goree fii yëpp fees ndox. Te luñ ci bëggoon mooy wogal seen nag yi kese. Nga xam ne une semaine wala 2 semaines ndox mi dafay taa, ñu wogal seen nag yi. Léegi ñu nekk ñi nga xam ne tuyau bi da leen fekk ci ginnaaw yëpp, lu leen lu ñuy mujjee ñàkk ndox. Xoolal ma xeetu mbonte boobu nga xam ne doomu aadama yi dañ ko def ci kaw suuf si. Kon loolu lu jar a moytu la, lu jar a bàyyi xel la. Bëgg lu yomb baaxul. Nit ki boo bëggee tabax da ngay jël suuf, kab yooyu tibal la ko, indil la ko, ndax état bi moom moo dem, moom moom suuf si, domaine national la. Léegi nag comme moom moom suuf si, dem na ci dëkk bu ne mu ne yéen ñi nga xam ne yéen ay tibb suuf si, ne leen di tibbee fii. Ay camion nekk foofu, ay caterpillar, ay camion di tib di ko jaay. Ñooñu daa am lu ñuy fay ci état bi, dañu fay ay impôt. Léegi nag piste d'extraction yi nga xam ne état bi utilisé na ko, nga bay ko di naan camion bi dafa seer, di fay saretu mbaam muy dem ci toolu jàmbur yi wala këru jàmbur yi di tib di ko jaay. Loolu tegul te jaaduwul. Ñu continuer ba léegi ci forme dégradation yi. Am na forme boo xam ne moo tudd feu de brousse. Feu de brousse mooy lan? Al boo xam ne dafa tàkk, al bu tàkk. Al bu tàkk boobu nag dafa bari conséquences yu mu mën a jur. Te lan moo koy taal? Ci la ñuy njëkk a ñëw. Lii taal al boobu bokk na ci, mën naa doon sàmmkat boo xam ne day sàmm, Ci guddi gi di doon tuxkat, di tux bu mégot bi des tuuti, au lieu mu fay ko, mu sànni mégot bi, te fi mu ko sànni ñax la, ñax ma jël dal di tàkk, àll bi jaare ci daal tàkk yépp. Wala mu doon éleveur, kii éleveur mooy sàmmkat, wala mu doon donc chauffeur boo xam ne chauffeur camion yi nga xam ne dañuy def transport donc urbain, tux sànni ko encore mu taalaat àll bi. Dem na de, waaye di tal àll bi tàkk na ci ginnaawam. Ñu xool conséquences yi muy mën a jur, nga xam ne bakkaar yu bëree bëri lay jur. Wala mu doon ñi nga xam ne dañuy wër ay miel, miel xaw ma nu mu tudd en wolof, miel, lem, miel, lem boobu ñi koy wut, xam nga lem dañ koy wut te garab, ci garab lay nekk. Foofu nag dina ci expliquer tuuti lem. Ñu bari dañ naan boo leen laajee lan mooy lem, fan lay jóge, ñu ne neefaare yamb la. Déedéet, du neefaare yamb. Bokk na ci ñiy bokk di def ay construction, ay kër, saret yi, saret yi dañ koy tib di ko jaay. Mais aussi oto yi dañu doon dem gaare foofu di ko tib di ko jaay, te loolu kenn du ko war a koo tib, parce que état bi utilisé na yeneen piste d'extraction yoo xam ne ci la nit yi war di tibe ay suuf di ne xale yi dañ koy jàpp. Nga xam ne boo nekkee CI CP dañ naan le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest, te loolu nit ki amul. Boo demee ba ci seconde premier ci lañ lay doog a expliquer réalité nag lan la. Ndiki jant bi mosta jóg, mosta sow, jant bi benn place la taxaw. Loolu Alxuraan gi indi na ko bu yàgg. Ndiki ñoom découvrir wuñ ko, tubaab bi dem ba découvrir ko. Tubaab bi ko découvrir mu ngi tudd Galilée. Galilée moomu bi mu ko njëkkee wax ne la terre tourne autour du soleil, je l'ai prouvé, dañ koo rey ne yaa mën a fen. Ñu dem ba des années, des années, découvrir ne ndiki li mu wax moo am, suuf si mooy tourner, te buy tourner sens contraire lay def. Montre bi ni muy dawee noonu la suuf si di dawee. Montre bi sens contraire lay dawee, suuf si aussi noonu lay dawee. Léegi nag daa am foo xam ne bu demee ba tollu foofu ci pôle nord bi, da ngay gis ne day gën a lakk. Lu muy gën di sori jant bi, jant bi di gën di dem ci kaw. Lu muy gën di sori jant bi, lu muy gën di dem ci, day dem ba muur ko. Bu demee ba muur ko, ñu dul ci guddi yi. Ndax bu leen fàtte, am na dëkk boo xam ne fii ci àdduna bi, fii Finlande, pays asiatique la je pense. Finlande dañu am 6 mois wala 3 mois yoo xam ne maanaam guddi du fa am, ci bëccëg la ñu nekk. Ñu dugaat 6 mois yoo xam ne ci guddi la ñu nekk, duñu nekk ci bëccëg. Loolu xam nga dafa xaw a sori jant bi, suuf si dafa ko xaw a sori. Xam ne Amérique du Nord ni ngay gis nga xam ne moom mooy Amérique du Nord, bu ñu ko waxee mooy Canada, mooy Amérique du Nord. Canada boo fa demee, am naa fa benn xarit boo xam ne moom mu nga fa de, nee na jant bi bu génnee da ngay bëgg a daw, ndax ni muy réyee, jege leen, yaatu, waaye du tàng. 30 minutes day dem, dootul demaat ba suba heure boobu. Loo tax neige bi bari. Nga xam ne ku xool na suñu borom ni mu bindee suuf si ak nu mu kii, environnement bi dafa yéeme. Ñooñu ci gaz, ci neige lañu dëkk 24 heures sur 24. Voilà, 24 heures sur 24. Nga xam ne loolu buñ ci bëggee dugg day gën a day sori lool, waaye daa mel ci temps bi mu ngi ci cappaandal bi. Waaye dañuy demaat ci beneen phénomène boo xam ne forme dégradation mooy la surexploitation. Lan mooy la surexploitation? Surexploitation des ressources halieutiques mooy suñu borom aussi bu ñu xañee dara, bu ñu xañee dara may ñu dara. Am na loo xam ne may na ko tubaab yi, xañ ñu ko, waaye am na loo xam may nañu ko, xañ ko tubaab yi. Tubaab yi seen géej gi, seen géej gi amul jën, marée noire la. La ko waral mooy déversement des hydrocarbures, rejets nucléaires yi, mooy bombe yi doon sànni ci bi ñuy xeex, moo rey jën yi, wala pétrole yu tuuru ci biir géej gi, jën yi lekk ko dee. Nga xam ne ceebu jën américain yi wala européen yi, tubaab yi ñoo ci patron yi ñoo ko fay lekk. Jën dafay cher. Ñun dañuy exporter jën, duñ ko importer. Foofu ceebu jën du ñëpp koy lekk. Chicken rek, même restaurant yi chicken rek ngay wax. Chicken mooy lan, Moussa? Mooy ginaar. Chicken en anglais mooy ci ginaar, ginaar rek. Waaye jën, patron yi ñoom ñoo ko fay lekk. Te xoolal géej di dem géej chaque jour, c'est que loolu moo tudd la surexploitation. Kon lan la ñu war a def? La une exploitation rationnelle. Donc loolu mooy exploitation rationnelle. Nga xam ne Penda Mbaye, kenn ku ne fii ci Sénégal amel na Penda Mbaye njukkeel. Penda Mbaye moom, ñun ñëpp a ko amel njukkeel, moom moo créé ceebu jën Penda Mbaye. Donc ba léegi des na forme dégradation, waaye parce que xam naa dañ ciy wàcce suñu kaddu boobu, parce que heure bi jot na, 17h04, day xaw a bari lool, te buñ ci bëggee wax lépp rek mën nañoo tardé lool soxna yi, te ñoom dañuy préparé ci ndogu. Xam naa foofu la ñuy wàccee suñu kaddu rek, di jéglu bu baax a baax a baax, di naan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
فاز الذين حافظوا على صيام شيء بأغلق باب للإيام. فاز.